Seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Modou Xarañ Lo wàcc na, mbokk yi. Modou Xarañ Lo ngi sol blouson di wàcc.
Mbokk yi nag, yaa sax léegi noonu. Nee na lii du mel ni caay. Papis a ngi noonu doon defar rank. Salaamaaleykum yaa ustaz, kayfa xaal? Macha Allah, yaa ngi baax. Naka coono yi? Yaa sax la ngara.
Ça va, alhamdulilah. Baalu ah ñoo ngi woon fii rek, kii moo ñëw rek. Ah mais
Félicitations. Ñu ngi ziar.
Modou, félicitation la wax de. Félicitation la wax.
Félicitation la.
Boo sukkandikoo ci décision bi arbitre, man ci règlement rek laay dox ak teg, du ma jalgati benn yoon, ci yoon rek laa koy teg.
Mais boo dee félicitation jar merci. Félicitation ah.
Waaw Modou.
Ah non, damay toog rek.
Modou, Modou, bàyyi benn minute balaa ngaa dugg.
Mais Modou meilleur lutteur. Modou, non, 2 minutes rek.
Suñu waxee fii li ñu war wax ci biir.
Non, pas lu ñu wax ci biir.
Benn la, benn la, benn la.
Tuuti rek, tuuti rek.
Modou, noonu baax na. Modou, noonu baax na.
Moom laa wax, yooyu yëpp dañu ko laaj ci biir. Buñ ko waxee fii du am sens.
Non, foofu duñ ko mën a jël, may ñu ko fii rek.
Ci biir a tax toog di seetaan.
Waxal tuuti rek.
Tuuti mooy lan?
Non, waxal, non, il faut nga ñamal ñu moom. Il faut nga Waaw,
Mais lan laa leen ñamal? Lan laa wax?
Nga wax ñu tuuti par rapport ak combat bi, noo ko dundee ak li xew yëpp ak coow li.
Waaw, mais mooy comme ni ngeen ko gisee rek.
Mais xàmmeewuñ la jour boobu.
Yow yaa ma xam.
Ñëwee woo noonu comme Boy Niang ak
Nan laa ñëwee. Sama adversaire moo deful lu mu war a def, mais man ni ma doon ñëwee laa ñëwee. Sama loxo bi rek essayé xeex, mais sama adversaire xaaru ko ba. Loolu moo tax.
Nee nañ da ngaa jël.
Moom laa woon numéro bi suba ngay jël saa yooyu numéro 385 bi.
Kon toujours Papa Sow mi ngi pare pour partager xam-xam bi nga xam ne ni am na ko ak xale yi nga xam ne ni tey ñoom ñoo nekk ci làmb di ci góorgóorlu.
Waaw, moom xam nga man li ma xam as lëf dan ma ko may. Jënd ma ko dan ma ko may. Mooy li ma am te dama koy jël ma joxaat ko ñi nga xamante ni nag sama ginnaaw. Bariwul nag, mais li ma xam as bu dee ABC sax wala 1 2 3 ma bokk ak ñoom.
Retour yi nga jot a amagum si ñaari écuries yi nga def. Dem Malika, jóge Malika dem Yoff, ah liggéey ak xale yi nga xam ne ni tey ñoom ñoo fa nekk. Retour yi, yan retour nga ci?
Retour yi positif laa ci am quoi, ndax boo yu bëri wax dëgg Yàlla ñaan ma: "Papa, est-ce que doo ñëw suñu équipe, est-ce que doo ñëw?" May leen dinaa ñëw. Xam naa bon bu ñuy passé tam dinañ xool programme boo xamante ni dinañ seeti écurie yi, waxtaan ak ñoom ak coach yi entre ak seen encadrement yi, ñëw rek def ak ñoom ay séance. Waaw, amul problème.
Ñu si bëri gis ni que physique bi nga gën a bon privilégié, xam nga bagarre bi. Est-ce que am na xale yu la woo ne la: "Papa, bëri bi bëgg nañ ci tuuti"?
Waaw, bon, xamuñu li ñuy liggéey mooy Bu ñëwee sa écurie du lundi au vendredi, programme bi ñu fekk foofu sa jour combat, sa jour programme, moom la ñuy ànd ak yow. Moom la ñuy ànd ak yow quoi. Mais ndax bëgguñu déstabiliser calendrier bi, ndax calendrier boo ko xawee kii rek mën na yàq lu bari quoi. Waaw, ndax ñun nag bon, bëre bi ak xeex bi moo ñu ëppal sax njëriñ lépp. Xamante ni bu dee ñaari prise ngay bokk ak booy sax, am si ñu loo jël si xale yi, am loo leen jox moo dàq lépp quoi, waaw.
Macha Allah, après loolu dinañ ñëw ñu gën ci waxtaan, ndaxte xam nañ Papa Sow ak prise de jambe, ndax gisagum na xale boo xam ne ni mi ngi bëri lu Papa Sow daan bëri ci prise de jambe am déet. Loolu nekk na question boo xam ne ni dinañ ci waxtaan. Mais lamb ji pare bëri coow, gaa ñi def recours, CNG joxaat ko ndam, gaa ñi defaat appel. Ci kaw appel bi ñuy xaar fan la CNG di mujjee, gaa ñi def signature finale. Est-ce que loolu du am dara lu mu sàmbale ci préparation?
Xam nga teg ci dafa am règlement bu nekk ci biir, ndax mbër bu bëree ba am 15 jours, da nga ko war a jox xaalisam. Tey jii dañoo war a jox kii di ñoom Modou ak ñoom ci seen xaalis mu féete boor. Te loolu waaw, côté sponsor yi surtout loolu, ndax il faut ñu respecter charte yi, ndax ñun boo gisee semaine ba li nga ko waroon def, mais comme que Medina dafa dugal recours, dañuy respecter recours am. Mais comme que recours bi génn, appel la, moo tax ñu organiser, après ñoom ñu continuer seen ay mbir, libéré mbëri quoi.
Ok, macha Allah, mu nekk loo xam ne lu am solo la. Innovation bi Jàmbaar Production def, lan moo nekk ci ginnaaw loolu? Ndaxte ñëw ngeen njëkk tëj arène nationale, ñëw njëkk innové loo xam ne ni tey kenn mosu kaa def ci arène nationale. Loolu
Yàlla may na ñu tëj arène nationale deux fois, mais loolu sant Yàlla la. Du suñu ñàmbaar, du suñu dara. Yàlla mi dara tëwul, ñu am équipe boo xamante ni équipe bu dynamique la, équipe bu soudé wu, di sottante ay xalaat nag, di xuloo. Boo ñu fekkee Mansour lee dama koy poñe wala mu poñe ma ci ay nan def lii, duñ def lii, lii la ñuy def pour mu baax. Ndax bu amul loolu, bu amul rek, bu dee ñëpp wii la rek, wii monsieur, wii madame rek, mooy du baax. Mais dañuy xëccoo ci yu bëree bëri, ba tax na tey ji su ñun génn rek ñu ciy gën a ndam ak équipe bu jàmbaar yëpp quoi. Tax na daal looloo waraloon bés bi nag ñu tëgg combat bu mag muy roi des arènes Modou Lo ak Siteu le phénomène. Yàlla defal ñu si ndam, ñu sant Yàlla bu baax.
En tant qu'organisateur, ñu bëri ñi nga xam ne ni tey ñu ngi doon seetaan làmb ji, ñii ñëw ñu stade, ñii jëndoon pay-per-view, ñu si bëri tey jii am ci satisfaction, ñii amuñu si satisfaction. En tant qu'organisateur, ban kàddu ngay sànni ñi nga xam ne ni tey amaana tey bëggoon nañ seetaan làmb ji ci mucc, ci làmb ji mucc ayib, demeewul noonu?
Waaw, léegi li affaire bi mooy dañoo dugg ci benn affaire bu bees, mooy pay-per-view. Ñu ngi ciy amélioré nag, ndax daan na gën a métti nii, mais mi ngi avancé nànk-nànk, petit à petit, dina gën a baax. Dina gën a baax ci la nekk nag. Loolu nag liggéey waa, surtout waa Sonatel yi ak liggéey ñi nga xamante ni ñoo yor technique bu affaire pay-per-view bi, ñoom ñoo war a améliorer seen liggéey tuuti, xam ne affaire bi dafa gën a yaatu daal.
Macha Allah, gars yi ne la clarification, Jàmbaar bëgg na ko, ndax yéen vous êtes pour ou contre Modou Lo Siteu en juillet?
Waaw, comme que bëri nañ si jàmm, mu jeex si jàmm, te Modou Lo mooy jàmbaar. Jàmbaar dañuy gën a focaliser mooy dañuy xaar Modou wax fu mu jëm moom. Modou la ñuy déglu moom, Modou fan la jëm, pour ñu xool prochain combat am. Prochain combat am, incha Allah rabbi, jàmbaar moo koy organisé waat, incha Allah.
Kon le reste de sa carrière, Jàmbaar Production mooy tëgg ay combat Modou Lo.
Waaw, loolu incha Allah, loolu mooy dëgg. Waaw, Modou bu ko defee benn combat, ñaar, ñett, jàmbaar moo koy tëgg, incha Allah.
Kon dootul bëreel keneen, na ñëpp xaar, xam ne Modou mooy xool ku ne.
Non, gars yi dañuy xaar moom, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla.
Modou Lo ak ki nga xamante ne moo di Sa Thiès ba troisième combat Modou Lo ak Balla Gaye.
Waaw, léegi bon, loolu dañ koy xam ne Modou Sa Thiès combat la, Modou Tapha Tine combat la, Modou Siteu combat la, Modou Balla combat la, Modou ak kan moo waxagul? Eumeu Sène combat la, Modou Reug Reug combat la. Léegi nag mais dañuy xaar le roi des arènes def déclaration, loolu moom cëram la, dañ ko koy bàyyi ak moom ak entourage am. Mais en tout cas daal li jëm ci combat bi moom, jàmbaar incha Allah mooy organiser waat combat Modou Lo si kàttanu Yàlla.
Tous les combats royaux, Jàmbaar moo koy
Kon yéen bu ngeen di tëgal Modou combat, da ngeen koy xaar mu jël ay décision?
Ah oui, c'est le roi, c'est le champion, c'est le champion, c'est le roi. C'est le roi, day def choix am, waxtaan seeg ay mbokkam, waxtaan seeg ñun tamit. Li laa bëgg a def, li moo gën, nan def lii, nan def leen, nan def leen, ñu xool luñ koy kii, après ñu xool bi gën ñu def ko.
Est-ce que dina yomb ci yéen en tant que xaritu nit ki, en tant que collaborateur nit ki, ngeen di nekk saa su nekk di tëgg lambam ak combat royal, coono yi ci nekk ak nu mu mel, est-ce que dina yomb?
Mbégte la, fierté la. Tey jii ñu fekk Modou mu nekk suñu dëkkandoo, nekk benn monument biir parcelle. Ñu ànd ak moom, mooy bu ñu dugg ci combat bi dañ ne ko projet bi moo doon ñu def lu kenn mësul def. Te keroog def naa Yàlla dimbali ñu ci, def na lu kenn mësul def ci spectacle, ci décoration, ci logistique, ci lépp, macha Allah, lépp demee ni ñu ko bëggee woon. Kon sant Yàlla la. Tey dinañ xaaraat prochain combat bi ñëw, am na manquement yi ñu gisoon ci bii, ñu koy dool ci boobu, incha Allah, boobu mooy dàq bi ñu jógee, incha Allah.
La presse bi nga xam ne ni gunge nañ leen, surtout la presse en ligne, tey lan ngeen di wax ci ñoom? Parce que tey Non, mënul ñàkk, parce que tey dañ leen gunge ànd ak
Xamoon naa di nga ci ñëw. Loolu c'est très simple. Xam nga tey jii ñëpp a ngi jëm assurance baaraamu tuuma. Il faut attention, ndax dañ ko sekk ak GFM, ñu ngi nii sekk ko tamit ak seen affiche. Ñoom nag seen proposition moo doon Ñoom ñoo am exclusivité. Kon am na yoo xamante ni ñoom bu dee yéen da ngeen koy ñëw nangu am ko te ñoom duñ ko am, ñu ne loolu manquement la. Moo tax ñoom ñoo jëloon charte yoo xamante ni il faut ñu am foo xamante ni nag fa la benn presse di yem, am loo xamante ni ñoo ko moom.
Mais exclusivité, papa, xam nga am na loo xam ne dafay susciter débat. Ñëpp xam nañ ne que lamb, presse bi dafay nekk toujours en mouvement. Lamb joo xam ne pay-per-view la.
Da nga may déglu, Badou mi ruq muy dugg nan dañuy waxtaan nag. Am na Badou, waaw, wuyu mel ni moom Badou ak yow ak keneen ak keneen, am na ruq yoo xamante ni yéen li ngeen ci am kenn du ko ci am. Nañu waxtaan, bu leen ko bàyyee kenn du ko ci am.
Mais xam nga tey, xam nga la ñu def loolu. Xam nga la ñu def loolu.
Waaw, ñoom loolu lañ ci bëgg nag. Ñoom dañ ne.
Mais ñun dugaluñu tuus. Ñun dugaluñu tuus. Dugaluñu combat. Dugaluñu dara. Ñu ne ñu minuit ngay dugal. Dans le stade. Amatul connexion. Yow mi sa bopp mënoo jot message, mënoo jot dara. Comprendre nga? Léegi
loolu c'est technique, loolu moom mënu ma ci sori, c'est technique.
Mais léegi pourquoi pas ñun duñu dem lijjanti loo xam ne ni télé dafa am accès?
Waaw, exactement. Ñoom loolu ñoom dañoo gis ni tout le temps rek yéen da ngeen am loo xamante ne ñoom ñu signé direct bi, exclusivité duñ ko am. Ñoom loolu lañ gis quoi. Ñu ne moo tax ñu ne ñoom am na yoo xamante ni nañ ñu bàyyi yenn cumukaay mbëri ak yenn ruq-ruqaat yi ñoom ñu mën ko am. Te dëgg la ñu wax nag, dëgg la ñu wax nag. Non, Badou yow, Badou yow, comme kii si arène nationale, comme kaña fépp lay dugg da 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 yéen, waaw yéen, waaw yow, waaw, même ñu ngi jaajëfal ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di leen jox rendez-vous à la prochaine incha Allah, du yàgg dara.
Incha Allah.
Waaw.
Jaajëf. Mais dafa nang jàmbaar joxoo goran benn xale avance. Lan la yéen combat royal rek ngeen bëgg yem wala lan la? Non.
Incha Allah fan yi ñëw dañuy xaar lii passé. Bu lii passé di ngeen gis am na fi combat bu booy tasaaroo incha Allah. Ñu nag moom dawuñ, waaw, bu affaire bi tasee dawuñu, xëccoo wuñu.
Concurrence wala.
Concurrence wuñu, ñun suñu objectif day leer de. Dawuñu, xëccoo wuñu, concurrence wuñu. Bu xale yi tasee dañ xool combat jànk bu neex ñu tëgg ko ci digg saison bi wala ci fin saison bi, ça dépend roi des arènes fin saison lay bëre wala déwén lay bëre, loolu mënaguñ ci xam.
Mais Badou, papa, pourquoi mu naqaree jot téléphone? Loolu tamit jar naa wax.
Day fekk may nelaw rek, loolu la ma ñëpp di wax, damay nelaw rek, damay nelaw rek. Léeg-léeg gars yi ñoo may jox ay kii.
Xam nga ancien mbëri mooy loolu. Mais gars yi, kii mooy assurance, kii mooy
borom coow laa ngi nii.
Ba léegi billaay wallaay gars.
Ragal assurance ragalul coow. Waxal ak man.
Ah waaw.
Xaar ba ma ñëw.
Assurance léegi.
Maa ngi ñëw. Xaar ma ñëw.
Assurance léegi da ngay lamb, lu waral loolu assurance? Lan la?
Borom xaar ma ñëw.
Bi ma gisee si lamb ji ma yor sama barse di felli felli, mi ngi may xool naan kii fan la jaar.
Non, man maa la jox accréditation. Man maa la jox accréditation.
Bi ma jox waru ma yem foofu.
Non, yëpp benn la. Gars yi ñoo ay malentendu moo amoon si côté CNG bi ak si côté sécurité bi rek. Mais ñun duñ tëgg làmb ba pare jël presse bi di leen aj ci kaw. Loolu ñun duñ ko mës a def. Ay malentendu moo ci amoon rek. Ak Mansour yëgu ko, man mii di wax ak yow yëgu ma ko, te man maa doon joxe accréditation yi. Mais malentendu la woon ba pare mooy loolu quoi. Xam naa yeneen combat yi di ñëw si jàmbaar ak prochaine journée incha Allah, yooyu yëpp dinañ ko waxtaanee, dinañ ci bàyyi xel.
Presse bi ah.
Waaw, dinañ
bàyyi ci xel bu baax a baax. Gaa ñu lu ñu bëgg ak ñi ngeen signé lu ñu bëgg.
Presse bi tam dañoo war di góorgóorlu tamit.
Ci ban fànn?
Ci lépp. Wóor na Yàlla ci lépp. Xam nga ñun Ñun ñooy seule structure boo xam ne dañuy tëgg combat bu toll ni combat royal, joxe si ay 40 accréditation.
Jóge fii dem ba Dionewar. Mënul passé loolu.
Ku dee ak sa bàmmeel, dëgg moo neex Yàlla.
Vraiment.
Man joxe naa lu mat 38 accréditation, 38 presse.
Effectivement.
Organe bu ne ñaar te jafe na.
Wallaahi azim joxe naa ko.
Évident.
Xam nga rek mais Te day am yoo xamante ni foog tamit nit ñi di ko comprendre.
am na ñu fi tëggoon de aj ñu moom.
Tey jii ñun bu ñu xëyee samedi, man boog su ma xëyee samedi nekk stade ba 4 heures du matin ñibbi, 8 heures pile ma yeewuwaat nekkaat stade, du lépp laay mën a jàpp. Day am loo xam daf may échappé. Ñi ma mënoon gérer ak li ma waroon gérer, lu ci ëpp gérer naa ko, mais ay manquement du ñàkk. Par des fois nga toog jour Tabaski sax xool sa njaboot ferte ni kenn jëndaloo ko sous-vêtement wala kii jëndaloo ko ay lii, loolu day am quoi.
Day am, day am.
Voilà, mais du suñu coobare, du suñu dara, wallahi lazim ñun suñuy.
Mais ñu jégalante rek.